Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokki internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 15 septembre 2021, ñu dalal leen jàmm ci xibaaru làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Soxna Aminata, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk jeudi 16 septembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee, dañ koy daal di ubbee rek ak journalu suñu làmb, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk combat bi waroon dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2. Ñu jàppoon ko nag bëtu bésub indépendance bi le 4 avril. Jamono ji nag dañ koo daal di décalé.
Jamono ji nag dañ ko daal di décalé, maanaam dañ ko gën a jegeel si ko pour mu gën a jege si, jàpp ko rek le 27 mars incha Allahu rabi. Mu mel ni nag tey Gaston daal fi mu toll nii am naa mu ngi ci en gestation, maanaam loo xamante ni daal dafa bëgg saison bi yëpp mu tëgg si ay journée yu alléchant yoo xamante ni te yaakaar naa ne dina neex, dina yëngu, parce que bu ko maanaam bu jegeel si les combats bi rek dina amaat large de temps wala marge boo xamante ni te dina fa mën a insérer yeneen date. Kon nag ñi nga xamante ni moo di ay fans Balla Gaye ak fans Boy Niang moom nañ waajal te xam ne le 27 incha Allahu rabi du yomb.
Takk jóg jot na, ce qui signifie que Gaston Mbengue rek, li ma la waxoon sànq, saay bu xëyee mi ngi xool naka lay def ba avancer combat mi. Soxlawul di soril ay combat, soxlawul di reporter ay combat, moom date bu baax rek lay xaar, daal di ciy dugal journée yu bari yi nga xamante ni tëggoon na ko mu échec ndax coronavirus bi.
Mu échec ndax coronavirus bi, moo tax nag fi mu toll nii moom mu ngi ci en gestation, mu ngi ci liggéey, mu ngi si daal, maanaam li ñuy naan ne mu ngi togg daal, togg yoo xamante ne amaana buñ ko bu ko yëkkee mën na doon intérêt wu avancement wu làmb.
Avancement wu làmb ba tey ci la ñuy desani ak yéen, muy wutal adversaire nag kii ne di Sa Thiès, waaye samp na benn nënd ci ñetti nit.
Waaw, si samp na benn ndënd si ñetti nit. Revanche bi nga xamante ni tey moo war a dox si diggante Malick Niang ak Sa Thiès, ko loolu combat bu neex lay la war a mën a doon, Amina Ndiaye. Waaye bu ñu jógee foofu tamit, Yékini Junior Sa Thiès, combat la boo xamante ni tey demande sociale depuis loolu ñu ñaa ngi si waxtaanee. Garga Mbossé Sa Thiès tamit, su ma jumul waxoon nañ si ba d'accord si kaddu, ba d'accord si prix, waaye dafa mel ni combat ba daal mujjewul antu. Waaye li leer ba leer mooy ko ne ñetti ñooñu daal tey koo si jox Sa Thiès combat la.
Koo ci jox Sa Thiès combat la. Ñu koy xaarandi combat bi waroon a dox ci diggante le B52 de Mbour ak Jérôme la Banner. Ñëpp doon ko xaar nag, doon soutenir Bombardier, dafa mel ni yàlla mujj naa weddi.
Combat ba nag mujjee na yàqu rek parce que Jérôme Le Banner moo am benn blessure boo xamante ni moo tax combat bi ñu mujjee ko annulé. Fi mu toll nii nag dañuy xaarandi rek ba xam Jérôme naka lay mujjee ak maanaam li nga xamante rek moo di blessure am bi, fan la si toll ak yu demee noonu. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne ñoom daal contacté nañ ki nga xamante ni tey moo di promoteur bi, mu confirme que ne maanaam Jérôme Le Banner dafa am blessure.
Jérôme Le Banner dafa am blessure, te ci ak fàttali bu gàtt, Bombardier tamit am na combat bu ñu annulé woon yàggul dara, ndax moom moo amoon blessure. Cette fois-ci nag adversaire moom moo am blessure, dafa mel ni amaatagul chance pour bëre beneen combat MMA.
Waaw, amaatagul chance pour bëriwaat beneen combat MMA wala troisième combat MMA. Waaye li leer ba leer mooy que ne teewul nag mu ngi waajal combat mag Balla Gaye, parce que xam nga ne mois de novembre bi la ñu jëm, kon dara day yokk cere rek dooli ñeex.
Bu dul fële di fii, ba tax na nag Luc Nicolaï jamono ji nii benn claf moo nekk ci boppam, mu koy waxtaanee, claf boo xamante ni juróom-ñetti lutteur ñoom ñoo ci nekk, ñoom ñoo ci war a nekk. Waaye jamono ji nag dafa mel ni ñi nga xamante ni grosse pointure yi ñoom la daal di viser.
Waaw, du Luc Gaston la, Gaston Mbengue la moo nekk di en gestation si benn club boo xamante ni tey huit mbër la si bëgg a boole. Moo tax daal mu ngi waxtaan ak ñoom. Nee na nag ay grosse pointure la doon, kon mën nañ jàpp ne ay VIP lay doon wala moo nekk ay espoir lamb yoo xamante ni tey ku leen boole am journée yu neex.
Su ma juumul, VIP ci jëmmi boppam ñoom yàgg nañoo bëgg claf seen biir.
Waaw, yàgg nañoo bëgg kalaaf, mais nag fi mu toll nii comme que bëri nañ bëriwaat seen biir, man moom su ma sañoon da koy day jël espoir yi def leen ko rek, comme ñi mut lim fii rek. Tey boo jëlee Malick Niang, Sa Thiès, Reug Reug, Garga Mbossé, ah génération boobu noonu tey boo leen boolee defal leen kalaaf dina neex.
Boo leen boolee defal leen kalaaf dina neex, te gëm naa ne nit ñi dinañu ko bëgg lool. Deuxième journée saison bi, buñ jógee ci le 10 octobre, journée rent DKR bi, dañuy daal di jàll rek ci le 24 octobre incha Allah, Fils de Balla ak Général Malika war cee mën a daje, mu nekk duel de feu.
Mu war a nekk duel de feu ginnaaw ñaari yoon yoo xamante ni tey seen combat échec na, ba sax général waxoon ne dootul bëri parce que dafa sonn si waaj combat yi muy échec. Fi mu toll nii nag convaincre nañ ko ba mu war a bëriwaat ak Fils de Balla, mu war a nekk nag deuxième journée de la saison bi ñu jëm. Kon loolu journée bu neex la nar a doon, Baol Production moo fa jaar.
En tout cas doy na waar. Gis nañ ne ni saison bii nii écurie yi nga xamante ne dañoo suuxee dafa bari lool, waaye écurie bii nii nga xamante ni nag moom moo di écurie bu jàmm gën si Sicap Mbao moom kenn waxatu ko, tax ci 4 victoires la am ak 7 défaites.
4 victoires, 7 défaites. Moo tax journal bi jàpp na ne Sicap Mbao en régression, Siré Seras gisatuñ ko, Amina Ndiaye. Waaye nag ki nga xamante ni tey moo di Liss Ndiago tamit fa la nekk. Mu nekk nag journée boo xamante ni daal écurie boo xamante ni tey journal bi jàpp na ne maanaam dañoo deltu ginnaaw lool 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 lool, parce que seeni défaite ñoo ëpp seeni victoire. Kon nag nañ yokku cere dooli ñeex.
Yokk cere dolli ñeex. Kii nii di Ndiig Fall, président écurie bi, nee na dañoo bëgg a détrôner Kaay Baax ci suñu làmb door bi.
Dañoo bëgg a détrôner Kaay Baax parce que Kaay Baax fi mu toll nii moo jël suñu làmb door bi, mu nekk meilleure écurie de la saison. Te loolu moom nee naa ko rek, li may ko li koy maye mooy di fexe rek ba xale yi di bëre, boy yi di bëre, di prôner maanaam tey pour mbër yi def le maximum pour ñuy bëre, parce que tey da ngay gis écurie boo xamante ni tey day yor plus de 30 wala plus de 40 mbër, te boo limee liy bëre saison bi du mat 10, te loolu yaakaar naa ne du avancement wu écurie.
Du mat 10, ñi am victoire, ñi la am ndam, loolu mooy indi seen résultat yu bon yi nga xamante ni moom lañ leen di jox. Ca diwaanu Espagne nag nee nañu Pambaay 2 foofu rek la daal di confiné wu.
Foofu la dem rek tëdd di noos, di lekk xaalisam, ma ngay entraîné nag di si ay salle MMA ak salle boxe. Moom Pape Mbaye jamono ji rek ñu ngi déggante, ma koy tooñ fàq na ma nga foofu, waaye journal bi daal jàpp na ne fi mu toll nii moom ma nga foofu noonu tëdd di nelaw.
Kii nii di Malick Niang nee nañu 7 ans sans lutter, 7 at yoo xamante ni takkul ngemb.
7 at la toog takkul ngemb. Loolu nag Amina tey ku si juróon doom mu ngi dox ay soxlaam, di wax ay soxlaam. Moo tax journal bi jàpp ne loolu perte lay doon si moom, tardement la tamit lay doon ci carrière, parce que su ma juumul Ama Baldé bi mu mujjee bëreel jamono ji mu ngi bëri combat royal. Kon at boo toog bëri woo rek pertement la. Kon nag su ma neexoon moom dinaa def le tout, def le maximum pour au moins jël benn combat, donte su fekkee ne dama koy jël sax avec ak maanaam mu métti sax, dinaa ko jël pour mën a nekkaat ci course bi, parce que lu at yi di bëri rek tey ngay gars yi di la gën a bàyyi si ginnaaw.
Les deux mi nga xamante ni nag moom dafa toog croiser les bras di xaar adversaire bu ñëw mu bëre moom.
Di xaar adversaire bu ñëw mu bëri moom, waaye nag loolu moom adversaire yaa ngi fi tey. Les deux Moussa Dioum combat bu neex la, les deux ak ñeneen ak ñeneen tey combat yu neex la yoo xamante ni tey ku leen tëgg dina neex. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne les deux mu ngi fi, su ma juumul depuis 2017 ba tey moom tamit bëriwul.
Depuis 2017 bëreewul. Balla Gaye 2 daal dinay recevoir Youssou Ndour, le roi di mbalax, mu daal di ñëw rek sigil ko ndigaale ci génn ko àdduna way juróom bi.
Waaw, daal di ñëw rek andi ko njaala moom Youssou Ndour, parce que ku ko xam-xam ne moom ak Mbaye Gueye am na fu ñu jaar, moom ak Double Less, autant pour moi, am na fu ñu jaar. Ku ko bëggoon la, ku ko soppoon la. Waaye nag bi mu yëgee génn àddunaam, dox na tànk jaamu, dox tànk diine, ñëw ba ci këram jaale si ko, jaale ko njabootam.
Modou Dia moom nee na jamono ji Modou Anta moo ko teree nelaw.
Modou Anta moo ko teree nelaw. Loolu ay waxi Modou Dia la bi nga xamante ni tey cat ba booy bambara moo ko mujjee daan. Yaakaar naa ne nag Amina Ndiaye, mbër yi moom ñoo mën a mayante xaalis seen biir, waaye nag su mbëru Basir Kuyaate bi ni ma koy tooñee moom Modou Dia moom xam naa ne fi mu toll nii kii di Modou Anta du bëgg a bëre ak moom.
Journal bi dafa daal di samp ab laaj lekk day di laaj ba xam nes réerul ci làmb.
Ndax nes réerul ci làmb ji, parce que nekk na koo xamante ni tey depuis loolu ñi gisuñu ko, te tey bëri na ak ay champion, bëri na ak ay ndaanaan, daan na fi ay champion. Moo tax journal bi di samp laaj rek ba xam ndax nes fi mu toll nii maanaam tey réerul wala n'est-il pas perdu pour la lutte, Amina Ndiaye? Kon loolu yaakaar na ne nañ ko delluwaat question bi moom nes, nit ñi xam ci lan la nekk.
Tey nag suusu a moo ñu jox ci wàllum làmb fësal ci Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass. Jamono ji nag moom li nga xamante ne du faral di ko def lu bari sax def na ko, am na ñu muy laaj.
Am na ñu muy laaj wala am na ñoo xamante ni tey pare na pour bëre ak ñoom, muy diggante Boy Niang ak Ama Baldé. Donte nag combat ak Ama Baldé sax am na promoteur yu ko bëggoon doon ko dox, waaye dafa mel ni mu jéewul antu. Waaye daal fi mu toll nii comme ñaar ba ñetti avance dafa xew, kon pourquoi pas ñu jox ko ñaar ñëpp, jox ko Ama Baldé, jox ko Boy Niang.
Li waaja waxoon rek, kan moo ko waxoon sax, maa ngi fàtte tur bi, ndax mi ngi doon yëgle ni mbër moo xamante ni ci benn saison mën na ci bëre 3 à 4 combats. Donc tey jii bu ñuy xool carrière am mën nañu bëri na 50 combats wala dara waaye benn saison benn combat di nga retraité ci làmb, te boo moytul doo am 15 wala 20 combats.
Boo moytul doo am 15 wala doo am 20 combats. Loolu laay jaw rek wax na ko barki démb bi ñu koy jël interview. Kon mbëri nañuy prôné rek di def le maximum wala le plus de combats possible tey si saison bi, loolu moo nekk seen avantage.
Dañuy jàpp ne stress la, waaye des fois moom mooy doon li gën si toutefois nag bu fekkante ni combat yi cherul, ndax ñeneen ci promoteur yi moom dañu bëgg a tëgg combat yu bari, waaye mbëri seen loxo moo dis jamono ji ba kenn du leen jox 500, kenn du leen jox 10 millions, kenn du leen jox 20 millions.
Kenn du leen jox 20 millions. Kon nag yaakaar naa ne ku si nekk rek maanaam da ngay fexe di remplir sa part du contrat rek, parce que mbër tam mënoo ñëw fay ko ay centaine de millions te maanaam amateur yow promoteur bi sax doo si am satisfaction, wax ma la nag amateur yi. Kon des fois bu ñu koy yemamal rek maanaam ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp.
Noonu la demoo kan Boucar Ndour li lañ leen indiloon seen xibaaru revue de presse. Yéen mbokk internet Lutte TV, fi waaye mënti nekk rek, comme d'habitude ma lay ziyaare.
Jox la dig daje, tàggatoo ak yow Boucar mi ma ci àndaloon.
Waaw, di jaajëfal ñëpp rek, di jaajëfal sama gars yi, ku si mel ni tey Serigne Diour, ah, bu Osot, maa ngi koy bëgg di ko jaar. Sama président fan si club Aliou Ngom Sène depuis Turquie, mention spéciale sama grand Semou Diouf borom jaxaaw, di ko bëgge di ko jaar. El Hadj Ndiaye, ah, borom dia depuis Marseille, maa ngi koy bëggee di ko jaar bu baax a baax a baax a baax. Yoro Kanté, kenn du la bàyyi ginnaaw, di bëgg ñëpp, di leen naan ba suba ak jàmm, incha Allah.
Gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.